Set setoo yi ni set.
Jërëjëf Abdoulaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di dellu ziar, di rafetlu seen ànd saa su nekk RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp, gërëm ñi soog a ànd ak ñun, waaye surtout ñi nga xamante ne ñoo jógandooroon ak ñun ci fajar ak léegi, ak Haas Ndiaga Seck, Oustaz Mor Thiam, ba ni Babacar Fall teeweek RFM matin. Ñu leen di gërëm ci kóolute gi, kóllëre gi ak rajo Futurs Médias. Ak ñun ci téléphone bi docteur Ousmane Gueye. Docteur, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji.
Docteur, dañuy def sondage fi mu ne ndax dañu war a bàyyi daan corona am déet. Yow, lan nga ñuy digal? Ndax gars yi daal, defe naa ñu ngi ci batterie yaa ngi bëgg a jeex.
Defe naa tollooguñu fi ñuy bàyyi. Xam nga li ñuy wax rek mooy tant que ñu ngi lim cas, muy fii muy feneen, amuñu pour bàyyi. Waaw, loolu mooy wane ni monde bi benn la. Li xew, xam nga bi ñuy tàmbale ci njëlbeen, janvier, décembre, fin décembre, début janvier, Chine la woon. Tey réew yëpp ay wax corona. Donc tant que mu ngi am fenn rek ci àdduna rek, xamal ne kenn rëccu.
Dëgg la.
Waaw.
Maintenant, est-ce que duñ jéem a fent benn clé boo xam daal dañ koy rek daal di daan benn yoon ub làmb ji, comme ñu ngi ci tendance baissière yi, macha Allah, boobu ak léegi?
Waaw, mais Alaye Assane, damay profiter antenne rek pour féliciter seen patron au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale.
Merci beaucoup.
Moom muy modèle, muy référence ci monde bi yëpp. Donc tab bu ñu ko tabb ci académie, muy ngëneel ci Sénégal, muy vraiment lu rafet loo xam ne vraiment je le dis au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale, di ko féliciter, di ko remercier, di remercier, di féliciter tout le groupe.
Jërëjëf.
Voilà. Donc bu loolu weesoo, di rafetlu aussi màggal bu ñu def ci jàmm, génn ci jàmm. Waaw, di ñaanal ñëpp, yàlla na Yàlla nangu màggal bi.
Amiin yaa rabbi.
Bu ma waxee ci loolu ba pare nag, te question bi ma mën ci tontu ci lenn mooy nañ ñaan rek, boole ñaan bi ak jëf. Ñun comme réew diine lañ ne, nañu sukkandiku ci ñaan yi bu baax a baax a baax, mais ñaan kese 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 mënalul mbir mi dara. Faaw mu ànd ak jëf. Jëf ji moom mooy digle yi.
Dëgg la.
Mooy digle yi, mooy comportement. Waaw, comportement moom mooy mode de vie nit ki, nan la mën a taxawee ci dundinam, nan lay taxawee ci askanam. Def naa loolu moo am solo, am na solo lool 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 lool.
Surtout docteur, bi cas communautaire yi di persister rek, ndax damay ragal sax ñoom boo moytuwul yeneen gan yi danañ dem ñibbi, contact yeeg yooyu, ba ñoom ñoo fi nar a mujj de, cas communautaire yi.
Tout à fait. Gis nga cas communautaire, transmission communautaire, yàgg nañ ko wax. Muy même cas importé yi ñuy am, faaw ñoom itam ñu sàmmoonte digle yi pour mu bañ a wasaare ci biir askan. Loolu benn la, parce que boo xoolee, Alaaji Assane, le premier cas sénégalais, cas importé la. Donc muy loo xam ne waruñ ko négliger. Mais secondairement, transmission communautaire bi nga wax, transmission communautaire, defe naa jàng yi wane, jàngat yi wane nañ ko, gëstu yi wane nañ ko ni benn cas rek lu mu mën a contaminer dina bare, de telle sorte que xëy na ci 10 personnes yu mu contaminé wala 50 personnes yu mu contaminé, kenn la bosam di feeñ, ñi xam ni ci am na feebar. Donc muy loo xam ne war nañ ko jàpp au très très au sérieux. Même bu fekkee am nañ tendance baissière, nañu chaque jour il y a des dizaines de cas de transmission.
Donc loolu dafa war a tax ñu gën a gaaw dellu ci geste barrière yi, masque yeeg raxasu gi.
Defe naa waruñoo tàggale ko geste barrière pour le moment. Fi mu ne nii, takk masque bi dafa war a nekk ci suñu pratique quotidienne, maanaam nit ki war na ko boole ci dundam. Fi mu ne nii, takk masque.
Moo
génn sa kër nga takk sa masque.
Oui, dañu war a gën a insister ci cas communautaire yi. Nit ñi xam ne mbir mi comme ay balle perdue ci mbedd mi, comme kenn xamul kanay kan. Donc voilà, ëpp naa def nga génn doo masque wala dara.
Voilà, loolu moom ëpp naa def. Nit ki fu mu toll, fu mu ne, tant que bu nekkee biir këram sax, mën nañoo wax ni moom njabootam la. Mais bu franchir seuil këram, c'est-à-dire buntu kër gi, bu ko ubbee rek, War na ànd ak masque. Loolu benn la. Ñaare, bu nekkee ci bërëb boo xam ne am na ndox ak saabu, nay farlu di raxasu ndox ak saabu. Gis nga, une heure de temps bu ne. Bu dee ëpp na, bu dee vraiment nit ki mënu ko chaque 30 minutes wala chaque 45 minutes. Waaye mais chaque une heure de temps wala chaque 2 heures de temps war na mën a raxasu. Bu amul gel hydroalcoolique. Def naa loolu c'est fondamental. Gis nga, distanciation bi ñu ngi koy bëgg bàyyi. Mais dafa am njariñ. Xam nga, El Hadj Assane, ñëpp mën nañoo takk masque xëy na. Mais ñëpp mënuñu koo takk correctement. Am na ñoo xam ne seen takk masque ak ñàkk takk masque yem. Donc distanciation moo la mën a musal ci lu mel noonu.
Ñuy sorianto.
Waaw, sorianto c'est important. Damay ne naan nit ñi mën nañoo bàyyi geste yi yëpp ba mu des ñett yi may lim noonu: mooy takk masque, mooy distanciation, mooy raxas. Surtout raxasu. Xam nga, masque bi mu ngi sa kanam. Loxo bi nga koy dindee, moom nga koy placé waat, moom nga koy ajusté. Loxo boobu, bu fekkee setul, mën na la indil doomu jàngoro.
Dëgg, dafa war di set.
Dafa war a set. Moom moo war a nekk premier des gestes.
Contrôle itam ñu bañ a wàccee. Bon, comprendre nañu vraiment takk der yi sonn nañ trop ñoom nekk personnel médical bi, mais ñu bañ a nit ñi, il faut ñuy am loo xamante ni ci mbedd bi dina leen di wàññi bañ balaa ñoo foog ne yëf yi jeex na.
Mais El Hadj Assane, dama lay raconter rek, même pas 3 jours. Maa ngi woon ci benn place. May fekkee xale yi foofu, ma ne leen: mais dañ di takk masque yooyu? Mu ne ma: mais père, est-ce que corona am na ba léegi?
Corona jeexul.
Waaw, ma ne ko: lu tax nga wax loolu? Mu ne ma: mais non, ñun alkaati yi ñu daan sëbal sax bàyyi nañ, ñoom seen bopp takk suñu masque. Ma reetaan ma sonn. Non sax, vraiment il faudrait que nit ñi dellu soit.
Voilà, métti na, mais il faut que ñëpp delluwaat ci mbir.
Waaw, il faut que ñu dellu soit, c'est important. Ñëpp takk masque.
Très bien.
Bon, man su may joxe exemple naan nit ki takkal masque, il faut que man sama bopp ma tàmbale ko sama bopp, ma takk masque.
Ah oui, vraiment.
Ça c'est fondamental. Il faut ma takk masque, il faut may raxasu. Il faut ñu gis ma bu may dox nekk ci biti, ma yor masque, parce que tey jii man Ousmane Gueye jomm naa, ruus naa, ragal naa génn te kenn gisuma masque, te chaque jour maa ngi wax ci rajo yi naan nit ñi takk leen masque.
Loolu kay boobaa nag mooy jeexal, mooy njeextalu xeex bi. En tant que directeur CDEPS.
Voilà, je crois que tey jii exemple il faut mu jóge ci ñu. Waaw, nañ continuer, bu kenn bàyyi loxo. C'est vrai que c'est difficile. Métti na, ñu ngi wax tàngaay ak yooyu. Mais je crois que tàngaay corona moo gën a métti tàngaay bi. Waaw, je crois que loolu nit ñi dañu war a xool le pour et le contre.
Très bien.
Xam ne tey jii su ma respecté geste barrière, maa ngi koy def pour sama bopp, mais aussi maa ngi jàppale sama askan, suma réew, pour ñu bañ a nërmelu. Parce que tey jii ay reconfinement yi ngay dégg un peu partout, ay restrictions yi ñëwaat un peu partout, vraiment ñun mën nañu épargner wu, à condition que Sénégalais yi conformé wu aux recommandations.
Très bien.
Recommandation mooy respect des gestes barrières.
Am na solo, jërëjëf docteur.
Tey jii boo gisee damay wax, gis nga, tabax indi jumtukaay ak yooyu yëpp c'est important. Mais la am solo dëgg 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 mooy changement de comportement. Changement de comportement c'est fondamental ci loo xeex bu nekk, muy xeex épidémie particulièrement. Il faudrait que nit ñi nangu changer comportement, xam ne changement comportement boobu c'est pour le bien du peuple sénégalais, c'est pour le bien de la nation sénégalaise.
Dëgg la, am na solo. Jërëjëf docteur Ousmane Gueye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Ñu yendoog jàmm. Professeur Daouda Ndiaye, professeur, maa ngi lay ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk auditeurs yëpp, di la wax ne gëj nañ déggante.
Waaw, non, namoon naa leen, mais dama ne woon nag ca dëkkub Cheikhul Khadim ba ab diir.
Macha Allah.
Xam nga mu ngoog di ñaan suñu borom lépp lu ñu fa ñaan rek mu boole ñu ko.
Amiin.
Defal Sénégal jàmm. Naam, jàmm ngi fi sax, di jàmm ju bari, macha Allah. Xanaa kay darul doy rek, na dolli.
Jàmm du doy.
Waaw, du doy mukk.
Jàmm du doy.
Professeur, maa ngi koy wax cas communautaire yi. Bon, loolu dafa laaj comportement, dafa laaj defaraat nit ñi, waaye defaraat nit ñi nag ak ñi war a defaree aussi, ñun ñëpp a war a ànd defaruwaat.
Tout à fait. Surtout que xam nga dama gis ci week-end bi ñu ne gouverneur Dakar, restriction yu bari levé nañ ko. Loolu donc dafa war a def benn appel bu ñëpp ci ñëpp, mais boo xoolee restriction bi am na lu muy bind, maa ngi gis kayit bi. Bu fekkee kayit bi ma gis noonu la. Il a insisté sur les mesures barrières, le respect des mesures barrières. Donc bu nit ñi dégg rek ne levé nañu restriction yi, mais mesures barrières, je pense que loolu la ñuy war a njëkk a lire avant ñuy lire levée des interdictions.
Dëgg la.
Parce que période bii, wax nañ ko, yàgg nañ ko wax, dañ ko répété.
Période bi moo gën a métti ci xeex feebar yu mel ni yi wàlle. Parce que bu ñuy seet benn ak ñaar, ñett, ñeent ci dëkk bi, foofu la gën a méttee, parce que bu bëree seet ko du compliqué, mais bu xawee rare foofu lay méttee. Te tant que jeexu fi, c'est-à-dire que maladie mi ngi fii. Donc ce qui fait que tey la ñu gën a mën a respecter, war a mën a respecter les mesures barrières. Dëgg la, réflexe yi mën nay ñàkk-ñàkk, nit rek la, nit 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 rek kese la. Mais buñ koy fàttee, et puis képp ku mën a fàttali sa morom nga fàttali ko. Je pense que nit mën na jóg sax fekk fàtt am na masque ci poosam, fàtte ko. Nga ne ko: "Ay, ana masque bi?" Mu ne: "Ay waay, c'est vrai que masque bi dama ko fàtte woon." Donc nañuy fàttalikunte rek, parce que je pense que aujourd'hui loolu la ñëpp soxla te ñëpp a ko soxla par rapport à ça, surtout que docteur Guèye wax na ko, maa ngi koy nuyu. Jeexagul ci àdduna. Li ma lire tey ci France, da nga xam ne c'est l'impression que dafa jógaat ak doole.
Daa mel ni dafa jógaat de, waaw.
Dafa jógaat doole. Donc te ñun aussi, je pense que am na foo xam ne war nañ ci mën a jouer ba nga xam ne ni ñu ko réglé ci première phase bi en Afrique. Ah, deuxième phase bi aussi, xam nga, man gëm naa ne sursaut am na ci quoi, loolu il faut le dire. Et puis la lutte communautaire am na li nga jàpp ci rajo bi àla Assane def ko muy xeex. Ñeneen def ko. Je pense que loolu, bu ko ku nekk defee sa problème bopp rek, lii dina fi jeex. Et puis pour ñu mën a dem ci beneen niveau bi quoi.
Oui, incha Allah. Surtout que même ñi nu ubbilaat restriction yooyu pour ñu mën a daan seen doole la, mais mar de imsi bu fekkoon ni yëf yi daa amaat beneen vague, fa la ñu doxee ñun ñëpp nag. Waxuma la banque, waaye dana boo moywul ñàkk, dinañu faat mar de imsi, waaw, de façon globale par rapport à notre économie.
Attanuñ ko, Alaaji Assane. Loolu kañ yàgg nañ ko, attanuñ ko. C'est-à-dire que métti na dëgg. Boo xoolee man li ma gis en réalité, yenn yi sax xaw a jugaat, ñu gën ko libéré, parce que loolu la, parce que nit ñi sonn nañu. Ci parce que ku sa doole bariwul, li nga fi am da nga koy góorgóorlu. Donc en réalité ñu gis ne yëkkati bi yëkkatiwu pour dimbali doomu aadama yi la. Donc loolu nañ ko capitaliser. Ni ñu ko capitaliser mooy encore une fois le respect des mesures. Te ñi nga xam ne ci lieu yi nekk, bul xaar nga ne non, aw ma thermoflash pour screener. C'est-à-dire que ku ci nekk war na la. Bul xaar ne non, gel bi amul, non, wuti ko. Parce que pour man c'est extrêmement important et que tu sois très très rigoureux sur les mesures. Ku ci nekk yaa ngi koy wax, nga nekk sa alkaati bopp. Du alkaati pour dóore, alkaati du seen rôle du dóore, dóore wuñu. Mais alkaati bu ñu koy wax mooy ku nekk nga xam ne yaa yor sa contrôle bopp. Je pense que c'est extrêmement important. Encore une fois, j'insiste beaucoup, Alaaji Assane, peut-être que li ma ci xam tuuti moo tax. Tuuti, parce que xam nañ ne fii nii bu ñu relâché woo tuuti rek. Surtout que levé nañu mesures yi encore une fois au niveau des lieux de rassemblement yenn yi. Ça va pas dire que yëf yi jeex na, jeexagul.
Mais maintenant nag état bi ci li ko war moom mooy da cee war a boole nag ay surveillance yoo xam ni du am benn maslaa nag. Xam nga nag loo ci mën di dégg aussi, état mënoo tëdd rek mel ni ab Alaaji Assane rek naan bon, ubbil naa leen, damay ubbi waaye di leen may gët nag. Bu fekkee ni respecté wu leen geste barrière yi, ma defante ko ak yéen nag.
Waaw, loolu moom te parce que xam nga comme docteur buy faj. Parfois bu la piqûre, piqûre bi saf na trop, mais dafa bëgg a faj. Donc ku ci nekk muy faj góom ak mooy piqûre bi, mooy takk der bi taxaw bi. Parce que dafa gis ne yow boo xamul sa njëriñ, mu ne lii mooy sa njëriñ. Te parfois nit ki, ñenn ñi, du ñëpp nag, comme ni nga ko waxee rek, ay tuuti nit lañu, mais ñu jàpp ne ku ci nekk boo gisee alkaati ñëw dawul ci yow, dawul ci yow parce que dafa laa bëgg a gaañ, dafa ñëw ci yow parce que dafa bëgg a ñëw indi sa njëriñu bopp. Te loolu c'est extrêmement important. Bon, maintenant il faut dire que Alaaji Assane, alkaati yi doyuñu fépp. Et c'est pourquoi j'insiste man pour ma appeler conscience yi nga xam ne mooy responsable yi nga xam ne foofu la ñuy defee rassemblement yi. Que ñooñu ñoo war nekk alkaati yi. Bu mu la bu mu la bu mu la bul ci bañ dara. Bul ci bañ ñu xas la, bul ci bañ ñu attaqué la. Parce que en réalité tey yow li ngay wut sa sutura bopp mooy sa dund ak sa lekk.
Dëgg la.
Te loolu nga koy wutee, loolu en réalité ci nit ñi lay jógee. Mais nit ñi bu kenn ñëwatul doo ko liggéey.
Ah oui, bu ñu wérul doo am client.
Qu'on soit très exigeant sur ça, suñu njëriñ ñun ñëpp la.
Très bien, kon nañu conséquent rek, comme ñoo ko ñaanoon, ubbil nañ leen ñu am ci waaw. Maintenant cas communautaire yi, lan ban xeexin, ban façon xeexin nga gis? Parce que dafa mel ni mu ngi continuer ba tey.
Waaw, c'est un peu malheureux, mais loolu mooy continuer malheureusement. Et pour man, c'est vrai que du yomb à la Assane, c'est parce que peut-être que du yomb na cas communautaire jeexul noonu. C'est que nguur gi mu ngi def lu mu mën, ñenn également ñu ngi def lu mu mën. Maintenant wàññeeku na, mais jeexagul. Pour man li ci am solo bu am solo mooy que les leaders communautaires n'oublient pas que ñoom seen combat lañ leen gën a soxla. Ñu continuer di wax, ñu continuer di jëf. Parce que boo xoolee ay temps, gis nga ci yoon ASC yi, les mouvements sportifs yi jógoon nañ ci ak doole. Bàjjenu gox jógoon nañ ci ay doole. Ñooñu tey lañ leen gën a soxla. C'est-à-dire que c'est un travail de communication aujourd'hui moo ci topp. C'est un travail de communication et de sensibilisation. Parce que Amul kenn koo xam ne tey mun na la ne lii lañ koy génne lu dul sensibilisation, communication.
Mais ça demande nag beaucoup de courage, parce que ñi ngi koy defal sax ñooy mujj yow di la xasak naan la yow, maanaam boo amul courage doo. Sénégal am na ñoo xam ne bëggu duñu dem, bëgguñu kenn dem.
Bon, mais bu tay man toog naa fenn démb am ala Ousmane Gueye mu ko ma ne ko masque mi ne mais di ngeen a soof waay masque, ma ne ko d'accord, mais parce que en réalité pour man gis nga ku xamul il faut ñu dimbali ko. Gëm naa ne ñenn ñi te dëgg la, ñenn ñi ñoom dañuy def lu leen neex, mais ci bëri damaa gëm ne xamuñu, parce que Alaaji Assane, doo xam ne lii moo lay lor ba pare nga fay daw. Moo tax bul ci taayee, bul ci sonn, bul ci am kersa, bul ci am également ñu wax la du la ci rafetul. Parce que en réalité finalité bi du xool ne man wax nañ ma lu ñaaw wala def nañ ma, finalité mooy on a gagné le combat.
Man kay ñi nekkoon ci terrain bi laay waxal, ñi am contact direct. Xam nga man sax moom lu may wax ci internet ga rek nga koy mën a jaale ndax doo ma gis, waaye ñi wàcc sur le terrain ñoom ñoo gën a délicat cas, maanaam nga dajeeg ñu ñàkk kersa ñoo xamante ni boo munta muñ bëggoo sa réew doo continuer.
Déedéet, et c'est dommage nag. Maintenant Alaaji Assane, loolu moom moo tax il faut ku nekk jàpp ci. Jàppaleñ ci, parce que bu fekkee da ngay bañ ñu wax lu baaxul, wala lu rafetul, wala ñu xas la, wala ñu à la limite ñenn ñi sax li ñuy wax sa saaga la en réalité.
Oui, malheureusement.
Waaw, mais loolu sa réew war na la jaral sa bakkan. Man pour li ma gëm mooy conscience boobu républicaine, il faut que ñu dem vers ça. Suñu réew war nañ jaral lu ne, parce que tey bu ñu toogee ba nga xam ne ku ci nekk ci sa bopp ngay tal. Ku ci nekk bu tey xoolal situation bi xew au niveau de ce monde là, ku nekk tal nga sa bopp, Alaaji Assane. Maintenant man kii tooñ na maag wax na ma lu metti, pour man heure bi du période boobu. Lépp loo xam ne luy defar la dañ koy def, surtout que cas communautaire yi. Man li ma gëm mooy ñun mën nañ ko lijjanti rapidement. Liñ ko mën a lijjanti mooy li ñuy digle ci mesure barrière nga def ko.
Ñu def
parce que loolu buñ ko defee, am nañ ci yaakaar bu wër te lii dina, parce que mesure barrière moo ñu yóbbee fii ah. Abdoulaye
Dëgg la, dëgg la.
Boo xoolee tey Europe ñu naan dañuy reconfiner waat parce que mesure barrière yi foofu la toll. Mais tey donc pour ñu bañ a delluwaat foofu, et comme je l'ai dit, tant qu'il y a un seul cas communautaire, la maladie encore là. Te foofu lay gën a méttee.
Maintenant remobilisation moom il faut que mu amaat, il faut que mu amaat ba ci kaw, ah ba ci kaw. État bi sax daa mel ni fan yi ni ñu remobiliser woo pour suqali économie bi, mais bala nga ne naam ne fa.
Waaw, dëgg la, mais nag El Hadj Assane, je comprends un peu l'état ak nit ñi de.
Wala dañoo mujj banque kees yee jeex.
Et puis nit ñi de, bon, tu sais, parfois tu comprends les personnes, dañoo xawoon a sonn ci fenn bi. Boo xoolee, tu as l'impression que dañoo bëggoon noyyi, soufflé wu. Mais bu ñu soufflé ba pare quelques jours ñu d'accord ne ek gars yi dañu delluwaat fi ñu nekkoon. Téyewaat toujours.
Ñu jëlaat combat bi.
Parce que ñoom la avant tout pour man état. C'est-à-dire que ñoom ñooy éclaireurs yi. Bu ñu ko téyee rek gars yi topp leen. Mais effectivement bu ñu gisee ne gis nañu ci ñoom pour lu xaw a bàyyi rek, population bi day jàpp ne ok, kon y a plus de problème.
Ah loolu.
Donc foofu aussi il faut que état ñu ngi ci def lu bari, ñu yaa ngi koy wax. Mais nañ ci gën a téye.
Dëgg la.
Xam ne en réalité yëf yi jeexagul. Waaw.
Ñu jeexale rek beneen ponk bu jàngoro, beneen wàllu sibbiru bi ñuy wax ni xam nga nawet bi nag ndox yi taawoon naam lu ci bari dem na. Opération Fendi bu monsieur le gouverneur Alhassane Sall, maa ngi koy ziar, am na résultat naam, mais ndox yaa ngi des taataay. Bëgguma fi tuddaat Kër Massar ñu naan damay am péeteeg yooyu, mais loolu mun na indi ay sibbiru ak yeneen. Est-ce que duñu baral jéego yi ci manque mi?
Waaw, loolu moom budul sax sibiru bi, Alaaji Assane. Yàgg nañ ko wax, mais les maladies yi nga xam ne dañoo ànd ak ndox bu setul. Loolu dañ fiy bari te situation yu mel nii tant que ndox bi jeexul. Ci donc nañ lu ñu mën a barale ak lu ñu ko fexee ndox bi dañ, c'est l'intérêt de tous. Parce que sibiru bi ngi fi. C'est vrai que sibiru bi ni ñaagut ay moustiquaires ñu ne ñu koy gérer ya, loolu c'est le moment de féliciter le programme Palu. Nit ki bu liggéeyul defar da nga koy wax. Ñaax nañu doomu aadama ba nit ñi ñu ngi ci utiliser moustiquaires yi, gis nañ ko. Donc mais en réalité il faut ñu continuer ko. Mais li ñu ci continuer mooy ndox bi au delà de sibiru am na maladie yu nga xam ne yu bari. Rafet baaxul ci nit. Te ci ndox lay jaare, ci lekk lay jaare, ci der sax lay jaare.
Dëgg la.
Donc képp koo xam ne, y compris état, muy compris population, moi je dis que ñun ñooy état. Képp ku mën def pour que ndox boobu ñu dimbali ñi nga xam ne ñu koy dund ñu di, c'est extrêmement important. Parce que ci la ñu bokk ñoom aussi. Bu ñu fàttali que rek ne bon, on a fait l'essentiel. Mais tant que am na benn kër boo xam ne ndox mu fi taa, pour man foofu dañ ci war a continuer ba nga xam ne ndox mi jeex na tàkk, parce que ñoom aussi ci askan wi la ñu bokk.
Dëgg la.
Ce qui fait que j'appelle foofu aussi bu ñu xaar état tout le temps, képp koo xam ne mën nga cee jàpp. Yéen waa koñ ba, waa quartier ba, gis ngeen ne koñ bi am na ndox, nañ leen ci dimbali mu jeex, parce que bu deñul ci koñ bi, du deñ ci quartier bi, te bu deñul ci quartier bi, du deñ ci dëkk bi. Te maladie yooyu nga xam ne la Prévention bi yomb na, mais faj ba yombul. Te day faat bakkan.
Très bien, ñu woo ñëpp ci taxawaay citoyen. Xam naa bu corona bi passé dinañu def ndëpp suñu biir, ndax xam nga lii lépp dañ daa politique démb ak barki démb mooy xaw a feeñ wàllu PT geeg yooyu. Ah, ne ci koñ ki naan maa ngi ni APR, ki naan man PS, ñu ku ne wut foofu far, alors que penc mi ñëpp a ko bokk, ñëpp a war a taxaw taxawaay citoyen, pas de façon partisane.
Et ce que j'ai man fi may joxe, fi may fàttaliku toujours doomu aadama yi, mooy bu match de football amee Sénégal. Xoolee bi Sénégal doon football barki dem, ñu ne ñu ngi ci ñëpp, seen problème mooy ñëpp ñoo bokk réew mi. Moi je pense que au delà du sport, ñoo bokk suñu réew daal. C'est-à-dire que tey Alaaji Assane, ñu ñëpp ay mbokk lañu.
Dëgg la.
Da nga gis benn parti muy wala benn groupe, kii fële la far, kële la far, dëkku, mais ñoo bokk kër gi. Donc loo wuti te dama yaakaar ne da nga yaakaar ne loolu lu baax la rek, mais jàppal ne keneen ki lépp lu muy def, li ko ëpp doole mooy solidarité.
Dëgg la.
Te solidarité dara du ko lu dul bu fekkee situation am na. Ñun ñu fàtte suñu appartenance.
Dëgg la.
Ñu fàtte ne fu ñu dëkk, ñu fàtte suñu gox, ñu jàpp ne pour man tey bu ñu déggee ne tey même à Podor am na problème. Kon ndox bi génn fa, waruñoo xaar waa Podor di ko léegi, waa Kaolack ñi fa jege war nañoo daw. Waa Saint-Louis ñi nga xam ne ñu ngi fa war nañoo daw, parce que pour man loolu mooy réew. Te bu ñëpp baaxlee, bu kenn baaxlee, pour man ñëpp war nañoo baaxlee.
C'est important.
Mais dëkk boo xam ne pour man loolu àgguñ fa, bu ñu fa ñaan Yàlla. Nañu fexe ñu xam ne Sénégal benn bopp la, ñu ñoo ko moom.
Dëgg la.
Par parloo boo koy tal day fekk nga fekke ko. Bu ñëpp sottee nag, bu la neexee nga par parloo pour am le meilleur.
Dëgg la.
Mais tant que c'est le minimum qu'on cherche, qu'on soit ensemble, ñu bokk suñu, ñu bokk ndey bokk baay, liggéey ci Sénégal rek di jëm kanam.
Am na solo ci yooyu jamono lañ toll. Jërëjëf professeur Daouda Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Merci, merci Ndiaye. C'est important lu mooy lâcher la solidarité dafa am solo. Waaw, dafa jik sax ñoo xamante ni kattan gi demee wu ni ku ñàkk solidarité la jik. Kon ñu gën a jàppalante, di gën a wax li nga xamante ni moo mat a wax, li développé am réew. Ablaye, dafa mel ni sa serveur boobu ni ma la gisee ngay branché ko roppi, xam naa boobu mooywul fi la waxtaan wi yem, wala ñu jéem ci kanam tuuti ñu xool ndax gars yi dañ mën a ànd ak ñun ci 88 628 14 14. Di leen jaajëfal, di jéggalu ñëpp. Daal bu groupe Futurs Médias di yëngal mbagg ya, da nga caa toll rek, musique gune la. Arona naka noonu dem bu la kër jiitalee di nga xam ndax mbagg yaa yëngu wala poos ya ngay làmb pour génne dépense. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seyda Sa.
Waaw, kooku.
Ndongo lu sant Jum day lay wooy njëriñ.
Ah, sëñ Jum, ñu ngi ziar waay.
Ñu lay delloo ziar, di waxati dama daan waxati ci mbaam xuux yi wër ci mbedd ci dëkk bi.
Xanaa mbaam xuux yi amul borom.
Ñu ngi ñu man damay bañ ñun waa kër gu mag nag ñu ngi bëgg a jëlal suñu bopp.
Déedéet, waaw, gouverneur nga fa ak ñeneen, dem leen ca kilifa yi. Mais Le maire est là-bas.
yoon wi.
Déedéet, da ngeen di dem, bul wax rek ci rajo yi. Da ngeen di dem.
Dama ne la man wax na ma ak ñëpp.
Sëñ Dioum.
Wax na ma ak ñëpp.
Dem ngeen audience ak yooyu, waxtaan ca.
Ñëpp, dama ne la wax na ma ak ñëpp, woo naa kilifa ma waxal jur gi, waxal naa la ma ne ko gisuñu jur. Lii dugg te léegi nag dañuy dugg ci barab yi. Surtout bëccëg dañ fay dugg di gas, xam nga nag nit ku denc ba noppi. Ñu di ko.
Loolu doy na waar.
Beneen affaire la bu boobaa nag.
Dëgg la.
Ay mbaam wala ay kii du ñu gënal sunu néew yi tëdd ba noppi.
Dëgg la.
Loolu wax naa ko ñëpp dégg nañ.
Waaw kay, dinañ la jàppale ci appel bi.
Ñun nag bu ñu sonnee dinañ defal suñu bopp.
Déedéet.
Bu boobaa.
Ëpp naa def, du faj dara.
Ndaxte rajo bii ñëpp a koy dégg. Ñëpp ñëpp.
Sëñ Dioum.
Wax naa keroog nañu ministre de l'Intérieur. Ñu nañu ko dimbali. Léegi gisuñu ndimbal loolu. Beneen wax bi maa ngi wax ñun ñi nga xam ne dañuy dem ak a ñëw. Dama wax keroog ne leen mbaam gàtt na waaye jur gi la bokk. Ñun tukkikat yi defe naa ne nu wax daal di dugal ay mille et quelques milliards par an wala 1500 jëm kaw. Maanaam état boolewuñ seen bopp. Te léegi bala ñoo jóge fële di ñëw, yow di ñibbi ci seen réew, ñu ne da ngay wut autorisation boo duggee ci réew. Boobu dañu doon bàyyi nañ ko, déedéet, ñu ngi koy def ba léegi. Beneen bi.
Waaw.
Keroog maa ngi wax ak Barthélémy Ngom. Ministre bi Ousmane Gueye moom mu tontu na, waaye lam ma tontu doyuñu.
Oui.
Ndax dafa ne maanaa bu ñuy ñëw war nañu indi këyit boo xam ne xamal nañ ne ñun amee wuñu corona bi. Ah, nee na ñoom bu tàng bi doyu leen bu kii, pourtant bu ñuy ñëw de ñun tubaab bi la ñuy àndal. Tubaab bi yor la ñuy yor. Ñu bernee tubaab yi ñu jàll. Ñun ñu téye ñu nenu yéen di ngeen di defaat pour que fi ngeen def doyuñu. Mais boobu fu mu ko teg?
Ok.
Benn nun de, tubaab bi def na ko, ñun ñu def ko, noo ko def bokkandoo fu ñu ko defandoo. Ñu ne tubaab bi baax la ne nun baax la wuñ.
Ah, bu dee
Parce que nun il faut que ñu récupérer suñ 40 000.
Bu dee yéen a bokk fu ngeen ko defee de moom, yëpp war a jàll moom.
Noo ko defandoo.
Waaw.
Te it li wër te wóor mooy nun dey dama defoon dañ ñu war a yërëm, waaye waruñu ñuy noggutu. Te Yàlla xam ne fi mu ne nu ngi ñuy noggutu.
Jërëjëf sëñ Dioum, xam naa waxtu wi moo xaw a doy waar. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di ko gërëm bu baax. Fidèle auditeur, sëñ Dioum ca Njaareem lay wootee. Waaye mbiri Njaareem moomu daal, defe naa kilifa yi nag ñoom tam dégg nañ ko, nañ sol seen daal dem wax lijjanti problème bi. Yomb na lijjanti, moo gën ñuy bàyyi ba nit ñi aussi réeroo di am. Vraiment kon ñu ngi leen cay ñaax. Bu fekkee ni c'est pas encore le cas, xëy na def nañ ko, mais ay barab yu ñuy denc ay nit ak su liggéey yooyu moom, vraiment mën nañ jël les mesures di anticiper, lu am solo la. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi Assane, ñu ngi ziar.
Jërëjëf.
Waaw, monsieur Fall, maa ngi woote.
Monsieur Fall.
Waaw, dama bëggoon benn question ak benn interpellation. Question bi en fait c'est une inquiétude. Parce que nga jàllaleel ma ko les professionnels, parce que dañ ma doon dégg souvent virus day am mutation.
Virus bi day soppeeku, waaw.
Allo.
Waaw, mutation virus bi, waaw.
Parce que mais léegi man la moo ma tiital mooy que cas yi nga xam ne c'est des cas importés. Est-ce que cas yooyu du indi au Sénégal?
C'est important.
Waaw, kooku c'est une question et c'est une inquiétude parce que on n'en parle pas.
Très très bonne, très très bonne question.
Donc ñaanuñu ko Yàlla, mais deuxième vague jar na sóoraale aussi. Mais ñaanuñu ko Yàlla. Waaw, deuxième point bi ma doon intervenir mooy Sénégalais war nañu yeewu ci politiciens yi. Moi je pense que war nañu xam ne politiciens yi seen intérêt bopp lañ ci nekkal. Te El Hadj Assane, bu campagne électorale amoon nga moyens financiers yi politiciens yi di génne, di defar ay t-shirt, di defar ay casquette. Ban politicien nga gis tey mu jël xaalisam defar ay masque, woote sensibilisation? Gisoo ko fenn. Waaw. Li leen jël mooy ay werante ci ay seen intérêt bopp daal moo leen werante moo. Donc loolu Sénégal war nañ ci yeewu. Ñaari point yooyu laa bëggoon intervenir, maa ngi leen di gërëm.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Kon bu njëkk bi ne laaj à l'endroit des experts, les médecins, ñu xool ndax cas importé yi indaale wuñu virus boo xamante ni mar day ims dafay doon buy soppeeku, bu gën a virulent yu nu fi dundoon. Yooyu yëpp yu mat a xama. Waaw, ñoom xam naa ñu ngi ciy bàyyi xel, ñu moytu ko, parce que ñun daal attanatu leneen. Comme àddina moom nit ñi mënuñu tëjuwaat, xëy na aéroport yi ubbeeku na ba noppi, ñu gën a renforcer surveillance bi foofee. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum, Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar, Boubacar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Waaw, Alaaji Assane, ñoo ngi ñaanal kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal xalif général des mourides, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Yaatal na taalibe yi, askan bi yaatal, yaatu nañu. Dalal na taalibe yu ak askan bi, dalal na leen. Am na yërmande, te yërmande boobu dox na si diggante moom ak askan bi ak taalibe yi, ndax tey ji màggal Tuubaa bi ñu def ak jàmm, lépp luñ fa ñaan defal ko fa. Yàlla na suñu borom def nañu ba coronavirus jaaree génn si réew mi.
Incha Allah.
Di ñaanal kilifa diine yëpp, mais Alaaji Assane, ñun Sénégal la ñu gëm, Sénégal la ñu bëgg. Kon képp ku nga xamante ne yaa ngi si biir réew mi tey doxal réew mi si suñu gis-gis ak su fekkee dégg-dégg, ñu la sant gërëm la. Alaaji Assane, coronavirus ba mu duggee Sénégal ba léegi, yaa ngi si def jéego xamante ne bëgg ne askan bi di la ko ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amin, amin, ñu bokk
Parce que tey jii ba émission yi commencé ba léegi, médecins yi nga xamante ne ñoom ngay invité bi ñuy wax, ñi nga xamante ne experts yi te xam affaire bi di wax. Donc Assane, yaa ngi jëriñ askan bi, ndax rajo bi ñëpp koy déglu, am na ko génn léegi wax.
Alhamdulilah.
Tey jii soo ñëwee Kees, taximan ñëpp koo gis moo ngi takk masque.
Ndeysaan.
Tey jii askan bi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi dugg si biir oto yi wala ñoo ngi nekk ci lieu de travail, ñoo ngi takk masque. Te soo xool, soo dégloo rajo bi la ñuy déglu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te nag dafa jot nag tey jii ñu ñaan gudd fan ak wér gu yaram, ñaanal sa waajur, Yàlla na fi yàgg loolu te wër. Parce que doom ju baax si biir askan, su fekkee moo ngi jëriñ askanam, moom war nañaa ñaanal ay waajuram gudd fan ak wér gu yaram, parce que ñoom ñoo la meññ, te luñ la meññee tey jii ba nga ñëw si biir réew mi, Yàlla ñu jëriñ. Kon Yàlla dafa jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu askan bi moom ko yónni di nuyu les ASC.
Ndeysaan, jërëjëf Boubacar, kontaan naa vraiment, nit ku baax nga. Jara lañu Yàlla boole ñaan yëpp.
Coronavirus, ñuy fàttali rek geste barrière yi, mbokk yi, ci wàllu masque yi, tàngoor wi naam, waaye nag ni ñu koy waxee rek moo gën leneen di raxasu loxo yi moom lu muy gën a set rek ñu jël, ndax mooy laal masque yi, mooy laal poignée yi, mooy laal yi ñuy bokk ci kër geeg ci service de travail yeeg yeneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw.
Man la Marlo, maa la woowee ba Godaas.
Marlo, ñu ngi lay ziar waay.
Ñoo ngi dégg di delloo ci ziar bi, di nuyu ñi nekk foofu ñëpp.
Bisimilah.
El Hadj Assane, sànq dama la dégg, xaw ma ci la njëkk a jokkoo, xaw ma professeur la, xaw ma mu dafa dem fekk ci benn place, am ñu fa fekk, wax leen ne lan moo tax takk leen seen mag. Ñu ne ñi nga xamante ni ñooñu waroon na wax takk leen seen mag sax léegi takk ko ñu. Loolu nag, El Hadj, am importance. Parce que man sama rakk man jàpp nañ ko ci moom mu mat ki nga xamante ni moom moo doon commandant bu daan bi, te keroog bi mu koy jàpp moom amatoon mag. Te dëggoo jël fi mu ko bàyyi ak fi mu dëkk mën na 15 kilomètres, mu bàyyi ko foofu dem di delluwaat mu wër kilaan. Tamit ki nga xamante ni moom moo war a takkaloo nit ñi mag, moom daf ci war a ji yëpp. Waaye su fekkee ne yow takkaloo moom mu mag, mu mag day xaw a.
Dëgg la.
El Hadj Assane. Man jaar naa Diourbel, xam naa sagu ji ci Diourbel.
Waaw.
Yaakaar naa ne am na ku génn sànq wax na ne nekk. Ñi nga xamante ni ñu ngi def lu baax, yaakaar naa ne war nañoo mën a defar te sagu Diourbel yi ba nga xam ne ay mbaam ko. Bëri na ci réew mi ñoo xamante ni ñu ngi def lu baax, kon war nañoo mën a defar foofu. Benn mbaam du def du dugg. Benn milliardaire rek moom mën na ko. Clôturer sagu Diourbel yi.
Ñu clôturer sëg yi, waaw.
Man ñi nga xamante ni jàngee naa ci Diourbel. Xam naa ci dara. Kon nag ñi nga xamante ni ñu ngi yor seen xaalis di dañ ko defar ba benn mbaam kooku dootu dugg ci biir teg. Yaakaar naa ne mu nekk na mel lu rafet.
Dëgg la, am na solo.
Émission te tamit dafa am lu am mooy am na ñoo xamante ni kenn mënul leen a gëmloo ko corona. Yéen nag continuer leen nag di def seen liggéey, mais am na nit ñoo xam ne kenn mënul leen a gëmloo ko corona. Loolu moom.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Malou, jërëjëf. Kon ñu compter ci ñi nga xam ne gëm nañ ko ñoom, bëggal seen bopp jàmm, bëggal seen réew jàmm. Incha Allah yàggatul. Ñu gërëm sunu mag, sunu xarit El Hadj Tall ndongal bu 2STV, moom sama xarit la, sama soppe El Hadj, ñu koy gërëm, di ko ziar, di ko féliciter également ci taxawaay gi. Ablaye, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Ablaye, maa ngi siyaare El Hadj Assane Gueye.
Ah, ñu ngi delloo ziar El Hadj Malick.
Waaw, di la ñaanal yow ne di la féliciter, di la jox sa wàccuwaay yow ne liggéey bu rafet bi ngay liggéeyal Sénégal.
Jërëjëf Malick.
Assane. Nañ takk masque yi. Respecté distance yi.
Oui.
Di rafetlu sa liggéey ak sa liggéey technicien bi yëpp.
Merci beaucoup.
Ak taxawaayu RFM.
Jaaraama ka.
Merci beaucoup.
Alaaji Malick Ka, ñu koy gërëm bu baax, fidèle auditeur RFM, ci félicitation yooyu. Alaaji Malick, bu ñu séddoo woon recette tabaski gi nag li mu jaay. Malick Ka, 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias, ñuy wax ci geste barrière yi rek, di leen ko fàttali. Yombul, mais àddina moom ñu ngi dund lu mel ni ay deuxième vague ca tugal rawatina ca comme àddina benn village planétaire la, dem ak dikk la, ñu yokk parlu gi. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Waaw ko Alaaji Asan.
Kooku?
Waaw, xaadimul Quran, xalifatul muslimin Souleymane bi Mbour.
Ñu ngi lay ziar bu baax li.
Maa ngi lay nuyu du muy nag sa benn soppe Moussa Darame ak Sokosel fii ci Mbour. Waaw, Moussa Darame.
Moussa Dramé, maa ngi koy ziar bu baax.
Waaw kay, ak Sokosel fii.
Sococim, ok.
Waaw, bu loolu passé. Gis nga doomu aadama. Ak doomu aadama dimbalante rek la.
Dëgg la.
Ak wegante. Gis nga ba ci koñ yi rek nga gis koñ bii ma nekk tey. Yàlla xam na ne dama ne leen ne chef de quartier yi seen bopp.
Oui.
Li ñu mën a porter masalan ci dëkk bi tey, buñ jëloon tey ñett yóbbu ko ci chef de quartier, ñu koy fay salaire am bu mot.
Dina dimbale sécurité bi. Koñ bu nekk, borom kër gu nekk di génne 2000 francs par weer. Loolu dina mën a faj yenn ordonnance yi, dina mën a faj yenn problème yi. Benn poto lamp fii, courant daf fee daanu fii. Wallahi ñu woo Senelec ba sonn, Senelec ñëwut. Te len lu ne mënoon na xew.
Oui.
Fi mu ne damaa bëgg président bu doon ñëw Mbuur, mu dévier jaar hôpital ba hôpital bu Grand Mbour. Ci tali boobu rek, croisement foofu rek, mu jër mu dem kër Thierno Mansour. Dina xam ndekete yoo responsable yi
Oui.
dañuy fooy nit. Te wax dëgg Yàlla, bu ay nit ñëpp ñëwee, yor ñaari nopp ni yow, yor ñaari bët ni yow, yor ñaari tànk ni yow, yor ay soxna ni yow, ne la yow yaa ñu jiite, yow yaay suñu kilifa.
Oui.
Kilifa. Loolu war na la satisfaire.
Dëgg la.
Nga liggéey tali yi, nga liggéey marché yi. Boo dee ab sëriñ ci kilifa, nga digle lu yonent bi doon digle, nga tere lu yonent bi doon tere, nga taxawu miskin yi, Taxaw Sénégal war ta am.
Oui.
Yàlla sot na kay, ñun ñëpp ay doom miskin lañ. Ñi gënoon ñàkk démb, gën a suufe démb ba ci wàllu diine ji, wallahi ñoom la Yàlla yëkkati. Kon nag ku ci fooy miskin, mbaa nga fooye sa réew, mbaa nga fooye ñi la topp, mbaa nga fooye sa dëkk, say waajur nga foowe, sa bopp nga fowe.
Oui.
Te nag ko tilka layyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Te yow la, suba sa moroom la. Sénégal nag lebal na ñëpp. Te bokk nañu lebal Sénégal, wallahi mooy daara ji. Daara ji liggéey na Sénégal de. Moo fi indi gàmmu, moo fi indi màggal, moo fi indi ziyaar.
Dëgg la.
Ci daara yi la ñuy làqu. Kon taalibe yi di yalwaan, gàcce ngaalaama waa Sénégal. Jàppale nañ leen, dimbale nañ leen. Waaye ONG yoo xamante ne bi ñu réew mi, ndax waa génn ay taalibe ci dëkk, loolu tooñ la.
Ok, jërëjëf.
Ñàkk bàyyi xel la.
Jërëjëf Imam.
Jërëjëf waa kay.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Lii 9h21, Ablaye, kon ñu gërëm ñi amoon yéene ànd ak ñun ci waxtu wi dab nañu, ndax programme beeg la cay toftalu. Ñu ngi leen di dellu di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ñaanal kenn lu jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Dakar.